Bu baax.
Tey da ngaa rasta karaw gi ñoom ñoom ay jaamaan sax xëy Ndakaaru.
Ay jaamaan.
Jërëjëf Babacar, ñuy ziar ñëpp ñu yeewandoog RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Xibaar yi xam ngeen ko, waa Sédhiou ginnaaw Thiès ñoo aye ci wàllu ngan yi président Sall di amal ci diwaan yi, ay tournée économique. Bokk na ca la muy amal ne activité tey jii ca googu diwaan Sédhiou, moom président Macky Sall, ab conseil présidentiel boo xamante ni yokkute diwaan ga moo ko tax a jóg. Démb nag teeru nañ ko fa teeru bu yaa foo sànni mbàttu mu tag. Moom it njiitu réew mi wëlbatiku delloo njukkal waa Sédhiou. Xibaar yi bokk na ci it gaz beeg exploité geeg jëfandikoo gi ci lu yàggatul incha Allah Sénégal, ci mel ni Grande Tortue Ahmeyim, Kosmos Énergie, dinañ tàmbali liggéey bi ci quatrième trimestre bu at mi lay doon, maanaam 3 weer yu mujj ya gën caa yeex. Loole li ko waral mooy liggéey ya ñeel jumtukaay yaak wàllu gazoduc ba 100 yu ci jël noppi na ci 90 ya. El Hadji Diouf, avocat, tey jii mu xam ne ëllëgam mi tëddee ak conseil discipline bu avocat yi Sénégal. Li ko waral ak jaaram ci kanamu kuréel googu, dañu ko toppee rek ak ñàkk war ma jëmee ci ñi nga xamante ni mooy bâtonnier beeg wàllu ko doxalin ñeel métier mi. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yeeg Sédhiou mi dalal démb ak léegi njiitu réew mi président Macky Sall. Tey nag dina bokk ci activité di yëngu yu président Sall di jublu ak gouvernement beeg ñenn ci kilifa yu mu àndal ci ngan gi, mooy am ndaje mu yaa ba ci ñëpp ñu yokkute Sédhiou gi dal di yitteel ci liggéey bi. Kon conseil présidentiel ngir suqalik diwaanu Sédhiou. Dañuy sax dem ca diwaan googeek Lamine Ba ci démb ak teeru beeg mbooloo ma ca àndoon ci yegg si président Sall ci Sédhiou, Lamine.
Njiitu réew mi teertu bu yaatu lañ ko defal ginnaaw bu mu wàccee ci avion militaire bi nga xam ne moo ko indi fa nga xam ne nag moo di aérodrome bu CFA. Daanaka bi mu fa déparé ba yëg si Sédhiou, mbooloo mu takkoo takku moo ko teeru, dooree ko fa nga xam ne nag moo di jënde, jaare ko Kunaya Mankañ, Kunaya Sukutoto, Bakum ba dugg biir Sédhiou. Njiitu réew mi nag fépp fi nga xam ne jaar na fa, taxaw na saafonteeg askan wi nga xam ne nag mu ngi ko doon teertu, di rafetlu teewaay bi nga xam ne def na ko ci biir région bu Sédhiou. Cortège présidentiel bi nag daanaka bi muy dem amoon na sax ay jafe-jafe ndax mbooloo mu takku bi nga xam ne ku nekk bëggoon na saafonteeg moom, rawatina diggante Kunaya Mankañ ak Sédhiou. Responsable politique nag ku nekk bëgg a wone sa bopp ci li nga xam nag moo di teertu gi. Macky Sall nag moo ngi yegg si ca gouvernance bu Ziguinchor ci diiru 18h25. Mu fekk fa nag ay kilifa yu baree bare nga xam ne ñoo ngi ko fi doon xaar, ay kilifa diine, kilifa caada, ba sax li nga xam nag moo di ay responsable politique yi nga xam ne ñoo ngi leen di xàmmee ci biir région bu Sédhiou. Njiitu réew mi nag yëkkati ay kaddu rafetlu bu baax a baax teertu bi nga xam ne nag waa Sédhiou defal nañ leen ko.
Vraiment, je suis très fier. Gis naa ne dëgg-dëgg ñoom yëg nañu effort yi ñu leen defaral, te loolu tàmbali la rek. Incha Allah xam naa ëllëg danaa waxtaanaat ak waa région bi waxtu, mais permettez-moi à travers seeni antenne ma gërëm les responsables politiques de la région, ñoom ñëpp sans exception. Bu ëllëgee danaa leen citer. Gërëm population yi, parce que on sent à travers leur sourire, à travers leur enthousiasme que dëgg-dëgg bëgg nañu. Donc albarka alabarka numbara numbara.
Njiitu réew mi nag war a jëlaat li nga xam ne moo di kàddu gi ci conseil présidentiel sur le développement de la région de Sédhiou bi nga xam ne war nañ ko amal. Lamine Ba, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine, di leen wéy di leen toppal ngan googee di rëb 5 fan yi ak Lamine Ba, naka noonu Bakary Konté nekkal ñu ca googu diwaan jamono yi. Leneen ci xibaar ak RFM, gaz beeg jëfandikoo gi Sénégal, projet bi ci fànn woowee ñeel rawatina waa Grande Tortue, ci lu yàggatul mu noppi incha Allah. Jàppale ni 3 weer yu mujj yu atum 2023 bi am nañ ci yaakaar, ndax jumtukaay ak liggéey bi ak tolluwaay, daanaka liggéey bi noppi na ci 90 %, 100 yu jël 90 ya. Waa Kosmos Énergie ñoo ko xamle. Ci fànn woowee sax gouvernement bu Sénégal ak Mauritanie nga xamante ni ñoo ànd seqandoor gaz boobee ak exploité gi, def ko bu liquide ak jàllale gi tuyau bu mag bi jaar ci biir digg géej foofu it liggéey bi daanaka yemb na ci it jox nañu statut projet bi ñoom ñaari réew yi, muy Mauritanie di Sénégal. Tënk geeg Boubacar Dieng.
Xibaar bu Kosmos Energy njëkk a joxe ci bile bataaxal moo di exploitation gaz bi nga xam ni dëggal na ni dinañ ko amal atum ren ji bi at mi di jeex. Ngir dëggal lu ni mel nag, Kosmos Energy di xam ne ni daal li nga xam ni moo di phase bu njëkk ci projet gaz naturel liquéfié bu Grande Tortue bi, daanaka ci datu ko 31 décembre atum 2022 bi liggéey yi matoon na ci lu tollook 90 ci téeméer boo jël. Li nga xam ne mooy terminal central bi, fi mu toll nii samp nañ ko, li ci des mooy tàmbali liggéey bi.
Leneen mu di ñeenti teen yoo xam ni gas nañ ko ba complété ko, waaye itam si teen yooyu biñ koy gas daal nañ si gis loo xam ne weesu na seeni njortu jëm si wàllum gaz bi, wala sax li nga xam ni moo di jeexalug installation gazoduc bi nga xam ni moo war a jëlee gaz bi si eau profonde yi daal di koy yóbbu ba si bato bi. Te ajowoog bato boobu la sax nga xam ne fi mu toll nii Kosmos Energy xam na ni mu ngi si Singapour, war naa yegg si fi nga xam ni moo di Afrique de l'Ouest, rawatina Sénégal, fii ak ñaareelu trimestre bu atum 2023 bi lay. Beneen mbir mu di mbirum chantier yi nga xam ne yenn yi yegg nañu wala sax fi mu toll nii ñu war a commencer mise en service bi. Bokk na si mbirum tabax wala sax jeexal liggéey jëm si wàllum mécanique bi, wala itam li nga xam ne moo di raccordement yi mën a mottali yenn yi. Ndorteel yi ñu ngi ko wàcc fi ak 6 weer. Yeneen information yoo xam ni mën nañ koo gis si bataaxalu Kosmos Energy bi moo di Sénégal ak Mauritanie nag déggoo nañu ngir jël projet bi teg foo xam ne dafa kawe lool ba def ko li nga xam ni moo di projet national d'importance stratégique. Ngir jeexal si bile communiqué, Kosmos Energy xam ne ni nag exploitation pàcc bu njëkk si bile projet ñu ngi ko xayma si diiru ko 12 at. Li ko waral moo di am nañu réserve yoo xam ne mu ngi tolloo ko 280 millions baril. Ñaareelu phase bi nag mu ngi war a dem si diiru ko 20 at, ndaxte bile yoon nag réserve bi moo gën a yaatu, mu ngi toll si 550 millions baril.
Jërëjëf Boubacar Dieng. Keneen kër di yëngu ci wàllu ciment gi moom Sococim am na ci wàllu gunge ci liggéey bi taxaw gu am solo tukkee ci Société financière internationale bi di bànqaasu Banque mondiale. Fas nañoo yéene dugal lu ëpp 159 milliards ci kërug ciment gi, may ko ba ci liggéey bi mu fexe ba daanaka lu jëm ci wàllu gaz effet de serre yi mu daa génnee ci liggéey beeg wàllu ko defarum ciment bi wàññiku lool. Mooy gaz boobee ñu jàpp dafay yàq jaww jeeg niir beeg li nga xamante ni daal moo dox suñu dugg ak ferñeent yi. Kon ci fànn woowee, ni ñu ko waxee, Sococim fas na ci yéene am taxaw gi ba fileeg 2030 daal lu néew ci la muy génnee ci liggéey bi ginnaaw defaru ciment bi doon luy lor ci lu néew, ni ñu ko waxee, jaww ji. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàññiteg luyaas gi ak dogalam njiitu réew mi di décret ci fànn woowee, ëllëg la ñu koy tàmbalee doxale, 1 fan ci weeru mars 2023. Laata ñuy soobu ci waxtaan wi ci penco gi tey ak ëllëg, defal nañ leen démb reportage ak Oumar Mbow ci fu mel ni Médina. Benn ci misaal yi wane ni daanaka luyaas yi moom jéggi na dayoo Sénégal, waaye Ndakaaru rawatina. Médina gii képp di nga fa dem ba gis néeg bu ànd ak wanag ci 150 000, di 30 000. Bu dee ab studio ñu ne 40 000 ak yeneen. Li ci gën a métti mooy da ca am boroomi kër yu ne du ñu luyee ay Sénégalais. Oumar Mbow ci wàllu reportage.
Médoune ak ay naataangoom courtier toogoon ci suufu naaj bi ngir jaaru ndax sedd bi. Ca wet ga ay xale di daw, ñeneen ñi di course vélo.
Waaye da ngay daanu de.
Kenn ci courtier yi moom day xaar ay client ngir ñu dem visiter ab nekk.
Waaw, Wakaam lañu war a jege nii ñëw nii, mais amaguñu daal, ñu ngi leen di wëral.
Téléphone am doon sonné rek.
Sa téléphone muy sonné.
Waaw. Allo, oui, mon ami, ça va bien. Mais le 85, c'est parti, ah. Ok.
Di waxaale 85 000 ba keneen ñëw jël ko.
Démb la woon, démb la woon. Tey dama yeewoo borom mu ne ma joxe na ko. Te il était prêt pour prendre ça.
Te da doon hésité, 85 000 daal di cher rek, keneen ñëw jël.
Voilà.
Locataires yi kon di buuxante ngir am nekk, waaye faw ñu génne lu takku.
Yaa ngi jàkkaarloog immeuble baa ngi ni tali bi tout droit.
Côté casino bi quoi.
Côté casino bi, 150 000 chambre toile.
Bàyyi yooyu yaa ngi am client pour yooyu.
Benn yoon laa fa yóbbu benn client, client bi aussitôt dafa jël, c'est un étranger.
150 000.
Dañu dugg xool rek mu ne je prends.
Li ngeen dégg ne ab néeg plus salle de bain 150 000 lay jar fii ci Médina, daanaka jaaxal na leen. Courtier bi sax ci boppam da cee yéemu.
Troisièmement moom
Imagine nit war a fay chambre ak salle de bain 150 000, mu war a fay 4 mois de caution.
Grand dafa normal.
Waaye Médoune moom jàpp na ne loi bu yees bi du régler problème bi, moo xam mu am suivi am déet.
Grand du dem. Du dem, lii day mélanger borom kër yeeg bailleur yi.
Lu mu jàpp mooy am na lu bari lu ñu waroon def te defuñu ko.
Borom kër yi tey ku ci ñu ci bëri prêt bancaire lañ def pour am seen kër. Grand boo leen ko wàññiloo tamit fu ñu jëm te wàññiwuñ ciment, wàññi ñu fer, foog ñu wàññi yooyu d'abord ba pare doog a jublu ci affaire location yi.
Bu ñu demee ba pare, ça veut dire ñoom dinañ assurer suivi.
Assuré wuñu dara, loolu maa di nga ne waxoon naa la ko.
Njëgu wàññi location bi dina tàmbali 1er mars bi ñu jublu, mu doon ab loi bi nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci courtier yi day rek daal di gën a cher, yokk xar mi karaw, rawatina nag ci Sénégalais yi.
Nekk xolu Sénégal ne doo jël Sénégalais, étranger ngay jël.
Parce que Sénégalais duñu fay, c'est pas des bons payeurs quoi.
Même non, dañuy fay.
Dañuy fay.
Dañuy fay, mais li nga wax ni sax am na ñoo xam
boo nee gis gars yi fay la 15, kan mooy dëkk kër jàmm doo fay.
Mu nekkoon reportage ci Médina ci wàllu luyaas bi ak Oumar Mbow. Ci kanam tuuti ñu yeggale waxtaan wi ak yéen ak Penco geek RFM. Leneen ci xibaar ak rajo Futurs Médias, syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, SADEF, syndicat ñi yëngu ci wàllu njàngale mi la. Ñoom nag danoo fas yéene soobu cib grève. Plan bu njëkk bi daan ko commencé tàllal ñaret ëllëg benn fan ci weeru mars. Bu ca gannaaw ëllëg saa di alxamis, ñu def grève boo xamante ne dañ koy lawal ba ci seen ñooñ yëpp. La nu bëgg rek mooy accord yi woon seen digg ak nguur gi ak doxale am ca. Njiital syndicat bi SADEF, Mbaye Saax, ñu teewlu ko.
Ginnaaw bu ñu seetloo tekk tekkaaral gu nguuru Sénégal def bañ ko jébalee suñu préavis de grève yi boobaak léegi, dañuy obligé nag lancer suñu premier plan d'action de grève. Ñu fas yéene ko tàmbali ci alarba bi 1er mars. Ñu koy tàmbalee par un débrayage à partir de 10 heures, toftal ci benn fanu grève ci alxames ji. Li ko waral nag mooy dañoo bëgg gouvernement du Sénégal régulariser ci nu mu gën a gaawee le statut des enseignants décisionnaires. Dañoo bëgg également gouvernement du Sénégal ci nu mu gën a gaawee mu génne arrêté CAP ak CAP yi nga xamante ne bi moom la contractuel yi Sénégal yi di xaar pour ñu mën leen a titulariser dans la fonction publique. Ndax kenn ku nekk xam nga ne contractuel métti na métti bu nga xamante ne bi jéggi na dayo, au point que jàngalekat yi seen xaar xaar nañ ba xaddi. Il faut que nguuru Sénégal génne diplôme yooyu nga xamante ne bi moom moo leen di permettre ñu mën leen a titulariser dans la fonction publique. Bëgg nañ également gouvernement du Sénégal yëkkati âge retraite jàngalekat yi, yóbbu ko ci 65 at. Ndax kenn ku nekk xam nga ne jàngalekat yi dañuy sonn bala ñu leen di titulariser. Danañ perte lu tolloog 10 at wala 15 at bala ñu leen di titulariser. Su ko defee, seen cotisation sociale bi ñu war a def, muy FNR, muy IPRES, du leen matal dara. Ba moo tax ñi ngi wax jàngalekatu Sénégal yépp, fépp fañ mën a nekk, moo xam école préscolaire, moo xam école élémentaire, moo xam collège, moo xam lycée, na ñëpp du mooy salle de classe yi, bu kenn fasta xànc ak morom, ndax nguur gi lañ bëgg mu saafara problème jàngalekat Sénégal yi.
Mu nekkoon Mbaye Sarr, secrétaire général bu syndicat jàngalekat yi di SADEF. Maître El Hadj Diouf, avocat bi war a jaar tey ci talaata ji ci kanamu conseil discipline ordre des avocats bu Sénégal. Ñu fàttali ne lañu ko toppee rek, moom avocat kenn ci avocat yu Adji Sarr, mooy waa ñàkk war ma jëmee ci bâtonnier ci boppam, waaye faute lourde, maanaam ak sooxe goo xamante daal nemmeeku nañ ko ci liggéeyam ak anami defin wi ci mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Tey kon ci bëccëg gi lay xam nu ëllëgëm di demee ci kanamu boobu kuréel la. Ousmane Sonko moom jiital Pastef fu jokkoo ak àddina yëpp di communauté internationale gi, jaare ko ci bataaxal ngir ñaawlu ak tuumaal état Sénégal ne daanaka ñoom dañ ko bëggoon a faagaagal, ndax nanu doxalee keroog 16 février ak moom, génnee ci wataam, toj vitre ba, yóbbu këram force. Loolu la jàpp ne daal lu ñaaw la, ca it duñu ko ba noonu mu neen, faaw mu am ak topp ku mujjantal. Ñu des ak yoon ak tribunal grande instance bu diwaanu Njaareem. Tey ci talaata ji war na daal di def ñaareelu xaaju li nga xamante ni mooy session chambre criminelle ba fa. Lu jëm ci wàllu 10 mbir nag dinañ ko fa àtte, 10 ñu war a jaar ci kanamu ëtt bi. Alimatu Sarr.
Mbir yi laale ci wàllum mërs toll nañ ci ñett ñiñ ciy topp bëri, ñu mën cee jàpp yenn chef d'accusation yi, lu ci mel ni wàllum viol, pédophilie, détournement de mineur sans fraude ni violence, sàkku nit akub sàcc daal di ci yore oto. Ñaari mbir nag moom moo laale ci wàllum looxoor te juróom benni doomi aadama laale ci. Ñoom ñi nag ñu leen di toppee association de malfaiteurs, booloo daal di sàcc ci guddi, amal ci dajji bërëbu jàmbur, yore ci ngàndaay ci cinquième catégorie. Ñu mën cee jàpp itam dajaloo daal di sàccu akub jur. Mandat de dépôt yi nag, bi ci gën a yàgg nekk ci 22 avril 2020, bi ci gën a tuuti juillet 2022. Ci fàttali nag, session chambre criminelle fii ci Njaareem dañ koy amal rek mardi gu mujj ci weer wi. Li ni mel ñu jublu ci rek daal di xeex longue détention yi ngir rek féexal maison d'arrêt et de correction bu Njaareem nga xamante ni ñañu fa denc bëri na lool. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi laa fay, Acasan.
Bismillah.
Nu doxal ak Coupe d'Afrique bi ñu jagleel U20 yi. Goneek sénégalais yi, gannaaw ba nu qualifié woon ba noppi ci quart de finale yi, doon dalloo ko waajal seen bopp. Xam nañu léegi kan la noo jonganteel. Bene la nu leen sédd ci quart de finale yooya. Démb lañu ko xamle gannaaw ba nu jeexalee jongante yépp. Bene googu nag, Sénégal dina laaleeg moom bés ni alxamis ci bu 2 waxtu ci digg bëccëg jotee, muy 14 heures. Sénégalais yi nag dañu fas yéene ne nañu soobu si beneen jongante, ndax pàcc bu njëkk bi weesu na te leen ca jàppoon ni mëbët matale nañu ko. Léegi lañu bëgg mooy fexe ndi ba jéggi galgal gi seen kanam di waa beneen ngir jàll ci demi-finale googule jongante. Quart de finale yeneen yi dox diggante Ouganda, Nigéria, Gambie ak Soudan du Sud, Congo dina laale ak équipe bi di bu Tunisie. Si wàllu Coupe de la Ligue, xam nañu affiche yi huitième de finale yi. Démb la ligue professionnelle bi amal loolee di wàllu tirage au sort yi. Am na ci ay jongante yu am solo dox diggante ay équipe yu nekk si Ligue 1 bi. Jaraaf ak Génération Foot dañoo laale ca Iba Mar Diop lay nar a doon. Équipe bi di Stade de Mbour dafa laale ak waa Jambar. Walidane moom nekk Ligue 2 dafay jongante ak waa Dakar Sacré-Cœur, ñi ngi ci Ligue 1. Ndiambour Ligue 2 la ne dafa dajante ak équipe bu AS Pikine Ligue 1. Teungueth FC mi ngi ci 1 bi, Ligue 1 bi, dafay jouer ak waa Wakam. Casa Sport, champion du Sénégal en titre, yore woon Coupe du Sénégal, dafay daje ak waa Guédiawaye Football Club. Ñoom ñaar ñëpp ay équipe bu Ligue 1 la, ñu ngi ci podium bi di xëccu. Jamono Fatick ñoom itam dinañu laale ak waa Port. Snaps Excellence ak Mbour Petite Côte, ku ca gagné da ngay daje ak waa Demba Diop FC. Loola kon di tirage au sort yu yàpp ne nag ni dibéer ak aser ji di ñëw ci la ñuy amal yooyu les huitième de finale jëm si Coupe de la Ligue bi. Leneen itam des ko waxtaanee mu jëm ci mbiru Achraf Hakimi, doomu Maroc boobule. Démb benn ndaw moo dem ca commissariat ca France nii ci njeexitalu ay bis bële dafa demoon ca këram seeti ko, waaye Hakimi dafa yegg ca kawam. Ndaw sa nag dafa ni moom du ko porter plainte. Procureur ba moo daal di tijjilu l'enquête ci mbir ma. Boo ñu joxee xabaar ba nag ca Maroc, ku ca nekk da nga tel sa loxo taf sa gémmiñ, ndax jàpp nañu ni Hakimi daal yar ga ak lañ gis ci moom méngoo wut te munta ànd ak li ko ndaw si tuuma.
Achraf Hakimi ñu accusé ko viol. Mbir mi nag ba ñu ko déggee dafa mel ni ab bomb ci réseaux sociaux yi fii ci Maroc. Ku nekk di ci wax xalaatam. Ñi jàpp ni France moom moo nekk ci gannaaw mbir mu ni mel, def ay xeeti complot ngir rek daal di yàq li nga xam ni moo di image Maroc. Ñeneen ñi jàpp ni ndaw si ci boppam moom mooy wut aw tur, moom moo tax muy accusé ki nga xam ni moo di star marocaine mondial bu football. Ci fàttali, diggante France ak ki nga xam ni moo di Maroc, fi ne nii daal seen mbir neexawul dara, ba tax ay xeeti spéculation dafiy yomb lool. Te itam ci fan yi nu weesu rek, ki nga xam ni moo di Saad Lamjarred, di chanteur bu mag fii ci Maroc, dañ ko daal di tëj lu toll ci 6 ati kaso fële nga xam ni moom moo di France, gannaaw ba ñu ko jiñoon li nga xam ni moo di viol ci benn soxna. Fi mu ne nii nag amul kenn koo xam ni ci ñi nga xam ni mooy di Fédération royale marocaine football daal dina yëy ci yàbbi jëmale ci li nga xam ni moo di mbir mi. Ci fàttali te itam, ki nga xam ni moo di ndaw si accusé joueur bii di Achraf Hakimi, moom nee nañ bëgguloon porter plainte, waaye ki nga xam ne moo di justice France moom moo daal di jël ab dogal ni ala fokk rek moom daal di enquêté ci lu ni mel. Khadim Mbaye, Casablanca, Rajo Futurs Médias.
Achraf Hakimi nag footballkat la bu nekk sa Paris Saint-Germain. Moom sax daanaka ci équipe boobu mu nekk moom mooy xaritu bu gën a fës digganteem ak Kylian Mbappé. Nekk na tam demi-finaliste Coupe du monde ak waa Maroc. Si wàllu footballkat yi yooyu sax yi ci gën a xarañ ci àdduna, démb lañu joxe raaya ya. Nee nañu Lionel Messi mi ñu leen waxtaanee fii démb Acasan, moom la ñu jox li ñu duppee trophée FIFA The Best, mooy footballkat bi gën a xarañ si àdduna. Du guléet nag mu koy gagné, dafay ñëw rek yokku ndam yi mu am ci wàllu football. Ñun itam joueuse espagnole bu jigéen bi di joueuse bi di Alexia Putellas, moom espagnol la, moom mooy footballkat si jigéen ñi bi gën a xarañ si àdduna. Góol bi gën a xarañ ci àdduna, Emiliano Martinez, moom mooy góolu équipe bu Argentine. Argentine dañoo jël pépp jël pépp ci xew mi démb. Seen entraîneur di Lionel Scaloni mooy entraîneur bi gën a xarañ. Seeni supporters itam nee nañu ñooy supporters yi gën a xarañ ci àdduna, gannaaw ba nu gisee lañu wane ca Coupe du monde bi. Équipe type bi tam ci at bi nu génn muy 2023, waa FIFA nee nañu bu ñu doon tànn seen góol, Courtois la ñu koy jox, Thibaut Courtois la ñu koy jox, doomu Belgique la. Achraf Hakimi mi nu tuumal siifaate ca France te mu doomu Maroc mooy nekk ci benn laaf bi. Ca beneen laaf ba, Cancelo nekkoon Manchester City moo fay ne. Ci axe central ba ñu ni Virgil van Dijk la ñu fay daal di teg, daal di footballé défense à 3. Ci milieu terrain ba nee nañu Modric doomu Croatie, Kevin De Bruyne doomu Belgique, Casemiro doomu Brésil la ñu fay daal di teg ci ak Messi mu nekk seen numéro 10 nekk ca kanam. Ca kaw nag ñu daal di fay samp ñetti dugalkat yoo xam ni kër gu nu yendu ñooñu fanaane jooy, mooy Karim Benzema, Erling Haaland ak Kylian Mbappé.
Dégg ma ci ko sant Diop wala Ndiaye de.
Waaw, ñii nag alaaji tubarkalla seen.
Ana sénégalais yi?
Sénégalais yi, xam nga bu fii Sadio Mané moo fi mënoon a bokk. Te Sadio Mané bokkul ci Coupe du monde ndax gaañu gaañu gu mu amoon. Waaye bu nekkoon ci Coupe du monde ba moom, xam naa ni faw Turam nekk ci, ndax ñii gënuñu koo xarañ.
mu bokk ci. Maa la ko wax.
Ñii gënuñu koo xarañ.
Très bien.
Ñii itam xarañ nañu ca Louga. Dañu fa amal démb alaaji course woo xam ni du baaxee di ko gis léeg-léeg ci si hippodrome yi. Mbaam yi ñoo doon rawante.
Course mbaam.
Waaw, borom dawalkati mbaam.
Daan na am au lendemain des feetu indépendance, yaa ngi fàttali ko. Daan def ci ngoon gi ay yéeg maa wook ay course mbaam yooyu.
Mu ngi noonu.
Léeg-léeg mbaam bi jël pay ba mu neex ko mu daal di jàdd di for ca ñax wa ca wet ga.
Loolu de du jël pay.
ñu
Loolu daal am na ca Louga. Nafissatou Ndiaye itam teewee na ko.
Ci ambiance bu kenn mënul expliquer la ñu amalee fukkeelu édition bu rawante fas yi ak mbaam yi ca stade Djibril Diouf ex Watel bu Louga. Adama Gueye di ki ko organisé, moom ñu ràññee ko lool ci cofeel gi mu am ci fas yi ak mbaam yi, mi ngi ñuy xamal cosaanu bile course.
Course bi nag, li tax ma di ko def mooy sama baay dafa amoon ay fas. Sama baay daan ma yóbbu may dem équitation gendarmerie pour Dakar Colobane. Loolu nag moo ma poussé ma bëgg fas, topp ci fas yi. Ginnaaw bi ma toppee nag ci fas yi, course bu am ci Sénégal, Yàlla dogal na ne fekke naa ko. Dem naa course amul nit, fekke naa ko. Dem naa course mu bari lool lool nit, fekke naa ko. Par exemple, dem naa course Guinguinéo, Kébémer, dem naa course Tëngéej ba tàyyi, dem naa daal ay course yu bari ci Sénégal.
Fas yi ak mbaam yi di dugal koppar gu bare ci mairie bu Louga te teewul seeni boroom gisuñu ci seen bopp. Adama Gueye di woo nguuru Sénégal ngir mu taxawu leen.
Di ñaan état bu Sénégal mu jàpp ci tabaxal ñu ay hippodrome, parce que yeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy fas course hippique bi, ñooñu sax mën na ne ku amul xaalis amoo alal doo ci bokk. Mais fas yi nga xamante ni si moom mooy transport hippomobile bi nga xam ne dafay liggéey ci mairie bi, su nekkul woon fas yi doon rawante tey ak mbaam yi, kon mairie bi du mën a fay ay employé, ndax fas bu nekk da nga fay 6000 francs ci mairie Louga. Fas yooyu tey ñooy rawante, te wax dëgg Yàlla gisuñu mairie bi benn ndimbalam boo xam ne maire def na ko. Loolu nag borom fas yi di ko ñaawlu ak borom mbaam yi, te fas yi ak mbaam yi dañuy contribuer plus de 70 millions par an ci perception de la mairie. Kon ñooñu war nañ leen a jàppale.
Bés bi ñu jagleel rawante fas yi ak mbaam yi, daanaka ñëpp ci gis seen bopp, muy dawalkatu taxi yi, dawalkatu jakarta yi, ba ci sax ci jaaykat yi. Bile xew-xew nag ñu ngi ko tàmbale woon ak journée de vaccination, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Adama Gueye. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Tarkala Jassane.
Jërëjëf Malal.
Naa ni course mbaam waru fi gëj.
Waaw, mais comme ñu ngi jëmal 4 avril, il faut ñu am bis nag boo xam ne Sénégal nit ñi yëpp dana am diree.
Waaw, c'est important.
Kanam yi léegi moom nit yi koo gis kanam gi comme daakaande.
Dalal baaxul.
Jërëjëf Malal. Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Tiis dalatina ci kaw culture ci Sénégal gannaaw Safi Faye semaine ji weesu. Ismaël Touré bu groupe Touré Kunda moo génn àdduna. Artiste bu mag ci gis-gisu rakkam bi di Sékou Tidiane, ñoo ànd diirug 40 at, mu nekk lu metti ci moom. Kumba Sanjaan Faye.
Ca quartier Santhiaba nekk ca Ziguinchor la Ismaïla juddoo ci 1950. 1973 mu jóge Casamance wutali Europe. Artiste bi dëkk Paris 1975. 2 at lañ ci teg, rakkam bi du Cheikhou Touré fekki ko.
Déjà devenu le premier en France. Mu ne ma nag fu suma seexandoo ñëw, mooy ñëw nañ ci ñu taxawal Touré Kunda.
Noonee Touré Kunda di tekki njabootub ñay ci kàllaamay Mandeng juddu. Ismaïla da di faatu.
Man wéet na, wéet naa, wéet naa, wéet naa, xaw ma naka lay def, ndax dinaa continuer wala dinaa bàyyi. Bàyyi naa yëpp ci loxo Yàlla.
1979 Ismaïla ak Cheikhou génn seen album bu njëkk Maninka Dong Laata Mama Africa en 1980. Seen mag Amadou moo leen jàngal musique, fekki leen Paris. Ci ab concert la amee arrêt cardiaque, faatu. Ci noonu la ñu génne album Amadou Tilo ngir sargal ko ci 1983. Gannaaw gi seen beneen raq Ousmane fekki leen Paris ngir wutu Amadou. Ñetti frères yi dem tournée ngir rendre hommage Amadou daanaka fépp ci Afrique aw Casamance. Bi ñu ñibbisee la ñu génne album Paris Ziguinchor bi def lu ëpp 200 000 exemplaire. Mu doonoon ab succès jamono yooyee bu tax 1985 Touré Kunda def jaloore bu rëy ci espace Balard ca Paris ci kanamu 20 000 nit. Mu doonoon lu njëkk a am ci musique africaine jamono yooyee. 1986 Touré Kunda, Ismaïla jiite ko ba tey, am ñetteelu disque d'oram ak album bii du tubaab bi Célibéto 1992 bi nga xamante ne am na morceau bi ñëpp xam di Fatou Yo. 25 mai 2018 ngir fêter seen 40 at, Touré Kunda génne album Lambi Golo. Ñu ràññee woon ci Carlos Santana, Manu Dibango ak Lokua Kanza. Ismaïla Touré raqam di Seexu xamle ne dinañ ko dent ci France, foofee mu doon dund bu yàgg ak léegi ak soxnaam ak njabootam.
Ca Bamako, tëj nañ 15eeli édition rentrée littéraire bu Mali. Roman bi ñu dippee. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. 13h30, bu leen fàtte, di ngeen ànd ak suñu envoyé spécial yi ca Ouaga ngir dégtal leen ñaareelu numéro journal du FESPACO. Fas yéene waxtaanee tey jii ci lu jëm ci wàllu la nuit des célébrités, waaye itam raaya yi nga xam ne moom la ñu jox kii di Kalista Sy, scénariste, productrice bi lee ak réalisatrice bi di Angèle Diabang. Di leen dig daje ëllëg, incha Allah.
Ana Rocha, ñu koy gërëm di ko jéggul it. Du ñàkk machine bi am na lu mu logas lëf ci kaddu yi, waaye yàqu ca dara. Ana, jërëjëf. 8h26.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Woor ba ngoon jot, ñu ndogo am ndox dem tëddi. Bu ñu moytul, des na ko dund ci koorug ren gi. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ay semaines yu néew des suñu digg koorug ren gi, waaye yéenekaay bi nee nañu tey la marché bi gën a compliqué, tey la njëgu dund gi gën a seer. Dogal bi état bi jëloon jëm ci wàññi njëgu dund gi, L'Observateur nee nañu am na ba léegi ci réew mi ay jaaykat yu ko jëfewul. Firnde li mu nañu mooy kilo soble bi ñu ñëwoon nañu koy jaayi 100, yokk nañu ci 40 dërëm, 140 lay jar. Kilo pomme de terre bi wàññeekuwul, suukar cristal bi moom mënee su ko tegi gët. Sa jaaykat yi nag, ñu bari ci ñoom li ñu wax moo di état bu Sénégal moo leen bëgg a tëggee ak askan wi, jaxase leen ak nit ñi, ne bu ñu ne détaillants yi nañu wàññi njëg yi te wàññi loo wuñu grossistes yi, ak wàññi du mën a am ci njëg yi, ndax ñoom duñu nangoo jaay di perte. Serigne Diaw di chef service régional commerce bu Ndakaaru di dalal xelu askan wi ci L'Observateur. Ma nga fay wax ne marchandise yi ñoo ngi ci marché bi te njëg yi ñoo ngi fa ñu war a nekk. Ak lu ci mën di nekk, L'Observateur li mu gis ba bind ko ci xëtamu njëkk moo di njëg yi état bu Sénégal santaane ñu jaayee ko ak njëg yi am ci marché bi dañoo mel ne Yàlla ak Yàlla. Human Rights Watch di kuréel guy xeex ak yelleefu doomu aadama, journal L'Info nee nañu ñoo ngi jéebaane yelwaan gi ñu yelwaan loo xale taalibe yi ak ni ñu leen di exploité. Nee nañu fii ci Sénégal seetlu nañu fi lu mat ay junni junni xale yoo xam ne li ñuy dund sorewul akuk njaam. Ci seen bataaxal bi ñu def, ñoom waa Human Rights Watch, L'Info nee nañu wax nañu ci 16 taalibe yu faatu ci réew mi, 61 xale ñu fi teg fitna, 10 cas de viol ak juróom. Vox Populi nañu waa Human Rights Watch liste bi ñu dëxëñ ñaawte fii xale yi di dund ci Sénégal, liste bu gudd na gudd gog foo ko nat rek weesu na ko. Note bu saf sàpp la ñu def di ca ñaawlu maltraitance ak exploité gi ñu def xale taalibe yi. Wax nañu it ci mbiri xale yi war a jàngi te jàngiwuñu ak violence sexuelle gi xale yu jigéen yu ndaw yi di dund ci réew mi. Réew mi Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne doomi réewum Sénégal yi nekk jamono ji ci réewum Tunisie, ñu bari ci ñoom dellu si ci réew mi rek la ñu bëgg. Kais Saied mi président bu Tunisie ak wax ji mu waxoon bu yàggul moo leen tàmbale juréeli jafe-jafe, xajamal seenu nekkin ba tax ñuy sàkk ñu rapatrier leen, dellu si leen ci réew mi. Njiit réew mi di Macky Sall dellu na ca tournée économique ya mu doon def ci biir réew mi. Sud Quotidien nañu ginnaaw kees, président de la République Macky Sall ma nga ca Sédhiou. Yéenekaay bi duñu xamal ne moom président Macky Sall yee koy xaar ci Sédhiou tey jii la ñu gën a bari. Sud jukki ci xëyum ndaw ñi di emploi des jeunes ci dëkk ba, dëkk baak na mu làqoo naqaree dem ñu làqate ko, maanaam désenclavé ko. Chantier yi ñu fa tàmbali woon te ba léegi yeggul ñu yeggale ko. Demande sociale biit ma nga ko fay xaar. Leneen lu Sédhiou soxla te mu bokk ci farata yi, journal bi nee nañu mooy ay fajkat. Source nañu ci xëtamu njëkk njiit réew mi Macky Sall démb la yegg ci Sédhiou, war fa amal tournée économique bu 5 fan. Waaye bi mu wàccee ci aéroport Sédhiou ba ni mu yeggee ca gouvernance, daanaka amuloon fu mu jaar ndax mbooloo mu bari. Askanu pakaaw gi yëpp génnoon teeru ko, gunge ko ci yoon wi yëpp. Journal bi jàngee ci ne waa marron beige ñoo ngi dund seen pré campagne bu baax. Soleil national xëy di ñu làkk ay soose yu wér péng indi mbaar président mi ngi ñuy waxit ne waa Sédhiou teextu bu toj la ñu teeru président Macky Sall démb. Ci ñi ko teeru moom président Macky Sall ak mobilisation bu rëy ci Sédhiou, L'Observateur nee nañu ràññee nañu ci duo bu Doudou Ka ak Tahibou Diédhiou yi ñëw en renfort ak seen mobilisation bu mag dolli gaañi doole. Journal Quotidien bind ne doole doxul jàmm. Ci ay xumbeel ak ci mbooloo mu bari ci la waa Pakaaw dalale démb président Macky Sall. Responsable politique yi ci dëkk ba it ku nekk ci ñoom di wan sa morom ne maa la ëppi pancarte. Journal bi mi ngi ñuy xamalit ne ville bu Sédhiou ñàkk hôtel yu mu mën a dalal ay ganam moo tax ñu bari ci ministre yi ca Kolda fa la ñu dal. Ñu dal ci xët mu njëkk journal La Tribune, gis fa waxi politique. Journal bi bind ne juróomi nit a ngi muy Aminata Touré, di Bougane Gueye Dany, di Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex. Dogu nañu ci jële fi Macky Sall. Seydou Ba bokk ci actionnaire yu Kopar Express, Libération mi ngi ñuy xibaar ne teg nañu ko loxo. Waa Sûreté urbaine ñoo ko jàpp démb lañ ko doon déglu, ba jamono ji ma nga cab garde à vue.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar yokkute ak suqaliku diwaanu Sédhiou mooy doon tey jii li ëpp solo ci waxtaan wi nga xamante ni conseil présidentiel bu nu fay amal ci diwaan googee ci njiital président Macky Sall ma fa ne ci ngan foofu ci Sédhiou démb ak léegi. Démb la fa yegg ak teeru bu am solo. Àndoon nañ ceeg Lamine Ba ci mbooloo mi nga xamante ni teeru nañ ko fa. Du ñàkk façon waa Sédhiou la ngir ne ko jaajëf ci liggéey bi, waaye moom it mu wëlbatiku delloo leen njukkal. Daañu leen toppal googu ngan. Gaz bi ak exploité gi ñeel Grande Tortue, Kosmos Energy ne daanaka ci 3 weer yu mujj yu atum 2023 gi, incha Allah, lépp dina yemb ngir jëfandikoo gi ñeel gaz boobee, génne gi gaz bi diggante Sénégal ak Mauritanie. Loole àndoon nañ ci it ak yéen ci xibaar yi. Wàllu yoon it, maître El Hadj Diouf avocat la, moom dina jaar tey ci kanamu conseil discipline bu avocat yu Sénégal. Moom avocat bu Adji Sarr bi, li ko waral di ak topp jëm ci ñàkk war ma ci bâtonnier de l'ordre di njiital mbootaay gi ci boppam, waaye it lu jëm ci wàllu ab faute lourde di lii di sooxeek rëq-rëq bu nu gis ci liggéeyam ak defin wi. Tey dina xam nu ëllëgam di tëddeeg ban dogal la boobu kuréel di jël jëmee ci moom. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñu wéy ànd ak yéen ci luyaas beeg wàññite gi. Décret bi suba lay génn incha Allah, 1er mars. Ñu waxtaane rek anami doxalin wi, di ci ànd ak association yi taxaw ñii di locataires yi. Fileeg du ñàkk xëy na ëllëg ñuy amit monsieur le ministre Abdou Karim Fofana, moom it ci leeral yi mu war a mun a indi ñeel décret boobee ak doxal gi nees mën a def ba mu doon lu jëmm ci poosu ñii luye. Ñu yendoog jàmm.